يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر وأمهم بخفي لطف وكفهم نوائب الدهر مع آفاته الكدرة. أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيار. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Kon nag, laqad tanawala mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass mawdu tawba raddan ala su'ali muridi wa habibi as-Sayyid Omar ibn Malik ridwanullahi alayhima. Taw bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, Baye wax na ci, di tontu benn taalibe boo xam ne daf ko posé question. Mu ngi koy posé question ci an maqaamaati diini salaasa, ñetti maqaama diine yi ak li mu am ci ay manazil, ay tolluwaay. Mu dal di wax ne fa awalu manazilil islam, bi nga xam ne mooy tolluwaay bi njëkk ci lislaam, mooy at tawbatu, mooy tuub. Bàyyi moo wax loolu. Mu ne tuub nag mooy lan? Wa hiya al xuruju min kufri ni'mati, mooy nga génn ci weddi lépp xiwalu Yàlla, nga génn ca ba set. Ndaxte fa kullu ni'matin shukraha sarfuha fi mardatillah. Xiiwal boo gis, cant ga nga ca sant Yàlla mooy na nga koy dépensé woo. Waaw, comme yooyu ma nekk ni noonu, am yooyu mu am yépp joxe ko gratuitement, xamul sax ki yónnee, yoonam nekku ca ka yónnee, lam wax dëgg la am du dëgg, yoonam nekku ca. Boo ñëwee rek, bu yoree dala koy jox directement nga dem, dara du fi des. Boo yorul ne la toogal ba Yàlla ñëw. Bu Yàlla ñëwee noonu la koy yëkkatee teg ko ci sa loxo. Kon xiwalu Yàlla yi moom da ciy sant. Kon contraire sukru mooy sant Yàlla, mooy ak weddi Yàlla. Boo weddee Yàlla foofu nag tuub war na la. Wa qaala ulamaau sufiya, waa sufis wax na ne alxuruj min kulli xuluqin dani, mu ne tuub mooy nga génn ci bépp jikko boo xam ne jikko bu ñaaw la, ila kulli xalqin salim, jëm ci jikko joo xam ne ji ju rafet la. Mu ne loolu mooy tuub. Bàyyi ne ak dani nag fi xaqil am mooy tarkul faraid. Dani ñaaw ñaaw bi mooy nga bàyyi farata yi, wa irtikaabul muharramaat, ngay toggoo ay yu xaraam boo ko dee jëfoo. Wa fi xaqil xaas tarkul fadail wa irtikaabul makruhaat. Fi xaqil am ak xaqil xaas. Xaqil xaas mooy nga bàyyi ngëneel yi di toggoo yi ñu sib, yi ñu bañ nga di ko jëfewoo. Wa fi xaqil xaasil xaas nag moom al iraada an il xadra wa hiya al xaflatu. Waaw, nga dëddu xadra bi. Waaw, xadra bi gaa yi xam nañ ko. Mu ne wa hiya al xaflatu, nga sàgg am càggante. Wa haasihi tawba, mu ne tawba bi hiya xaqiqatu tawba, boobu mooy dëgg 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 tuuba. Li anna xaqiqataha, parce que dëgg dëgg tuub mooy xatlu nafsi, nga rey sa bakkan. Waaw, boo reyee sa bakkan rek tuub nga. Ah, ñu ne xanaa kon rey sa bakkan mooy da ngay xaru? Déedéet, jubluwuñ ci loolu de. Mu ne Yàlla nee na fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum, tuub leen jëm ci seen borom te ngeen rey seen bopp. Rey seen bopp boobu doonu nga takk bu pendre sa bopp, déedéet, du loolu de. Mu ne da ngay jël sa bopp, fala yaraaha wala yara laha fi'lan, da ngay dem ba dootoo gis sa bopp, dootoo gis ne yow yaay jëf. Waaw, wala xaalan, dootoo gis benn xaal bu jógee ko ci li ngay xam ne mooy yow, wala maqaaman, benn maqaama dootoo ko gis. Wa zalika hiya tawbatu min at-tawba, loolu mooy tuub ci kaw tuub, bu jógee ci tuub. Inna Allaha yuhibbu tawabin. Waaw, foofu la Yàlla wax ne Yàlla ku bëgg a tuub.
At-tawbatu hiya at-tawbatu taduru xawla ma wara al-hijab. Tawba bi, tuub bi mooy loo xam ne mu ngi wër ca la nekk ci gannaaw kiiraay yi. Waaw, kon tuub daal ay façon la. Waaw, kon Mawlana Cheikh al Islam waxtaan na ci lu bëri bëri bëri. Wax na ko ci Maqamatu Diini Salaasa, téere boobu, wax na ko ci siwa Ziyaadatu Jawahir, waaw, ci Jawahiru Rasail, ziyaadatu ba page 50, boo fa demee daa gis Baay wax na ci. Waaw, kon daal bokk jullit yi, lii laa cof ci bunt bu yaatu bii, géej gu xóot gii. Lii dama ko ci cof rek. Am na fu bëri fu ñu waroon a jaar wax ceeg yéen, waaye heure bi ñu tàmbali ak distance fi ñu jógee ko ak fa ñuy war a dellu, loolu moo tax ñu tënk li nga xam ne lépp bëggoon nañu koo wax. Yaaga fogole, in way simna nuun a paax to laya nuun ee keke i layna na arabe to layin no Pafal, no wolof, i mbaag'aano lay fa nuun no seereer, ndaa ka i mbaña layin no seereer, i soɓ meeke wa andoona yee nankee seereer, mbaagkeero njirño teen. Ten taxu bo fi'inum fop no seereer, ndaa Imam Malick Faye oxey meen, xana ɓaat o xooland fa lay fe fop na ɗelem seereer, oxu refna a waag o and teen. In way simna nuun, simna yaal saax le, simna we ndefna meen, imam, simna fog ole seereer fop. Ka leya ye Mbojojo Waljojo seereer o ligum. In ka i ngar me i ngenna, ino mbogu xaye, ina mbogka bo o feet. Ten taxu keke i layna meeke fop ka i mbug oxu refna na nuun a jirñu. Ka i nga'a oxa andoona yee ka rok na l'islam jaɓkatee laya seereer, yaaga ko perte ka de. I l'islam feeke na arabe a fudooxu. Yaaga koy oxu nanna seereer ten fogo, oxu nanna olof ten fogo, oxu nanna tubaab, français taaga fogo, ku nanoona rek taaga fogo, waaga jala teen no ɗelem le andoona yee ten o laya. Iyo, yaaga koy in way simna nuun a paax, i cooɗa imam te takit ke andoona yee kaaga layoogu fop, mbaa boog te xot teen ke xeƴna no waxtu fe fop, oxu naneerna Pafal a paax a paax o waag o jirñoox teen o ndik. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaye maa ngi leen di yëgal ne ñëw naa ànd ak suma soxna Adja Aïssatou Maron, mu ngi nee toog. Maa ngi ànd ak suma doom Pape Samba, ànd ak taalibe yi kër gi, daayira bi nga xam ne Ali ci la bokk, daayira bi nga xam ne Ali ci ñu ko sos la bokk, te taalibe yu jëkk la bokk. Ñu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy président culturel, commission culturelle bi, mooy Cheikh Ibrahim Seck mi jàngoon alxuraan, mooy sunu caat, ànd ak ki nga xam ne moo yore organisation, waaye mooy porte-parole daayira bi, mooy Moustapha Sène, ak ñi koy jàppale yëpp. Ñi yëpp taalibe kër gaa ngi nii. Xam ngeen ne tey am nañ lu mel nii fële gàmmu, waaye nag fexe nañ ba daayira bi kenn manquéwul ci ñi fi nekk. Ñenn ñaa ngi Dakar, ñii ñu ngi Kaolack, ñii ñu ngi Casamance, ñii ñu ay étudiants lañ, ñii ñu ngi ay élèves lañ. Moo tax te tey mooy première fête bi, waaye bu doon ne samedi bii di ñëw la, kon ñaari ñetti oto mooy doon ñëwee fii. Tey ñaari oto ñëw, waaye konoon ñetti oto ñoo naroon a ñëw, parce que Ali jaral nañu ko. Wax dëgg Yàlla, dafa nekk taalibe ci kër gi te nangu li mu doon. Te kat jigéen bii muqaddam manqué wu fi de. Man maak ñoom du ñu réeroo tout le temps. 11 daayira bokk nañ ci Ansaaru Diin bi nga xam ne man maa ko jiite. Bu yàggul rek maa ngi woon Ngéejaan fii, bu yàggul rek maa ngi woon Goye, maa nga woon ak ñoom fële ci Sessène encore. Toujours maa ngi gisee ak ñoom. Kon xam naa ne lii ma doon wax fii, ñu ma ko dàq fuuf ñoo fi nekk. Mën koo wax ci séeréer, mën koo wax ci wolof. Waaw, waaye nag Comme ni nga ko waxee rek, kon tey ci sunu kër laa ñëw, loolu moo tax ma jël parole bi. Waaye ni ko noonu damay ñëw déglu rek comme na ma doon dégloo fële. Waaye teewul itamit danay def lii ci fi Imam Malik muy dëkk. Waxtaanal naa ko ba ci Ansaaru Din, fekke naa bi mu tafsiree Alquran ba di tëj daaw, teew naa ci Gorée, fekkee naa ko. Waaw, bi muy inauguré Rabita ligue boobu nga xam ne séeréer yëpp war nañ ci jàpp, ñu koy kii bi mu koy sant keroog, maa nga fa teew, jëloon naa fa parole ci turu Ansaaru Din bu baay bi. Kon wax dëgg Yàlla, goxu jigéen sant Yàlla rek moo leen war ak góorgóorlu dimbale seeni doom, gunge leen ci li ñu nekk, waaw, jàppale leen ci, waaw. Kon loolu rek lañ amoon.
بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر وأمهم بخفي لطف وكفهم نوائب الدهر ما أفاته الكدرة. أجب دعاهم وأجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابه الخير. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.